Xaar.
Bu yàgg la, bu yàgg la woon, mais bu nga nee dangaa am lu la ci daqari, loolu moo ko guddal de.
Ousseynou moo dem kër yaayam war a dawalal sama yaay. Déjà rek échange bi nii sama yaay lii yii rek xam nga. Mère Aïssatou Penda mu rate émission.
Mais yow ni ma dem gi indi ko.
Mère Aïssatou mu rate émission.
Ah, man kay maa ngi nii, man mun naa dawal.
Mère Aïssatou dafa fonk émission. Dafa fonk émission. Ñu ngi pour déjà rek lii manque de respect mi ngi commencé.
Maa ngi
Ki war a ñëw liggéey si indi woo ko nga dem toog sa kër yaay. Léegi na wut beneen sëfoor def la jëkkër rek.
Kan moo yaayam?
Nga toog ci kër Ah, nga génn ko ci volant bi.
Te ngeen génne ko ci volant bi. Mu yor beneen volant, ñu génne ko ci volant oto bi. Mooy dëgg de.
Mais leen naa leen ko wax de, gis nga mbëggeel nii balaa moo effacé wu day yàgg de.
Waaw, gumee bi oh.
Ñun nii gis nga mbëggeel kooku noonu te mu yóbbu woon na weñ buy taaweeku la.
Mbëggeelu la.
naan ñu ko Jàppoo ko bàyyi gaañ sa morom.
Yaa ngi wax lu ne.
Billaay wallaay.
Ndeysaan.
Boobu way boobu soo mën na matee. Nu muy ñëwee
Ndeysaan, boo ko xoolee sax nga xam ne c'est l'amour.
C'est l'amour, waaw.
Est-ce que dimanche
Dafa mën lu ne.
Waaw, c'est vrai. C'est vrai.
Amour moo mën lu ne.
Déception amoureuse mën na la tere.
Waaw, mën na la tere Surtout ak yenn commentaire yu négatif yi.
mën na gaaña, mën na la gaañ de.
Gumé.
TikTok bi li nga ciy dégg.
Wallaay ndeysaan.
Li nga ciy wax, wax dëgg Yàlla, man su ma xoolee yenn commentaire yi damay rus.
Ah, yal nañu Yàlla boole ku ñu bëgg rek.
Damay rus, damay rus.
Koo xam ne bëgg nañ ko mu bëgguñu. Te mu sincère.
En tout cas jëkkër jëkkër daa manqué de.
Ah, lii ma gis. Jëkkër daa manqué moom.
Wallahi.
Loolu de bu ngeen ko waxee ñu validé ko moom.
Jëkkër daa manqué de, jëkkër daa manqué de.
Te wax dëgg Yàlla kilifa la, dem na màkk ba ñëw, peut-être bëggoon na ku ñëw takk ko. Am koo xam ne dafay toog di ko wéttali ko, waaye kon nga amu ko, Ousseynou ñëw sam.
C'est que buñ dëgg Xam nga buñ dëkk ba paa yi ñoo fi daan nekk di takk ay ñeenti jabar, mais daanaka paa yi nekkoon ci kër yi yëpp wàcc nañ, ña nga ca armel yi laaj gémiti.
Te
Xam nga loolu moo tax booyee fi nekk quoi.
Mais Jimbori, Abdou Nguer luy problème? Bon, gis naa Ndeye Khady Ndiaye dem ci plateau jàmbat, wax fa jooytoom. Abdou Nguer di génn rek naan day fen, day fen, day fen.
Xam nga Abdou Nguer, dossier bi lay dundee. Bu jeexee lekkam jeex. Xam nga tey problème mu Abdou Nguer mooy man mënuma comprendre benn góor bu xam ni chaque jour ci biir jigéen ñi ngay nekk.
Allo.
Bi affaire bi commencé ba léegi moom seul moo rax jigéen ñi, ku ci génn mooy génn tontu la. Wax dëgg Yàlla jabaram mun na muñ de, mos nañ daje ci plateau, ma ne ko sa jabar ku mën a muñ la, moom mi la bàyyi ngay teesanteeg ay moromam. Wax dëgg Yàlla, waaw, Ndeye Khady Ndiaye day lii ak day laa, yooyu yëpp du sa affaire. Ndeye Khady problème am la génn di wax nañ ko ba pare. Ndeye Khady problème am dafa ni nangam ñiy lijjanti problème la dem ne nañ lijjanti problème am. Day fen ak du fen, du yow yaa koy wax, justice moo koy wax. Wala boog loolu la quoi.
Franchement.
Waaw, ñoom daal fu mu toll nii vraiment coalition bi mooy loolu. Xam nga man moom vraiment fan yi woo nañ ma ba ay tubaab sax ñoo defar sama plainte lu war ko indi.
Lan?
Wallaay loolu laa lay wax nii de, affaire yi luy wax nii, luy wax nii.
Ngoone ma la ngoone nga ne ay plainte ay tubaab ñoo
Ah, en tout cas am na plainte bu war a jóge ci kaw pour ñëw si man, dama lay wax rek.
Ci affaire Adji Sarr.
Xaw ma de, waaw, wallaay dama laa wax de. Ah, fu mu toll nii dama lay wax de.
Ah bon?
Ah waaw.
Information yi ngay génne ci Adji Sarr.
En tout cas am na plainte bu jóge ci kaw ñëw. Yaa ngi dégg.
Adji Sarr ko am na doole de.
Su fekkee ne man nee nañ ma accu ma lànk, yooyu tamit dina ci am de.
Adji Sarr kon am na doole de.
Ah, xaw ma de, man daal am na lu ma jot ba mu ne muut ak moom. Wax dëgg Yàlla.
Waaw, maamam moo la ko wax.
Ma ñamal la ci tuuti. Non, maamam sama xarit la, sama mbokkum taalibe la.
Ok.
Keroog moom laa dugal fii, ma ne la nangam. Yaa ngi dégg, kooku aw ma ak moom problème parce que baay lañ bokk. Baay biñ bokk nag maak moom, kooku ñun ñaar sañu maa war, sañu ma kaa war. Mais dégg naa ci dee nit wooma ma wuyu, mu ne ma fii ak fii ak fii ak fii yam si billaahi lazi laa ilaaha huwa. Mu ne ma ay tubaab yow ñoo lay pelante yow Jimbori. Déggoo ma? Moo tax xam nga boo ma jubloo nii di ma laaj lii dafay mel ni yow danga ma bëgg ma dem quoi. Waaw.
Adji Sarr mën na laa dugal kaso yow.
Ah déet, man kat ah wax naa la ko de.
Adji Sarr.
fu toll nii Ah.
Mënu fee dugal kenn kaso.
Adji Sarr.
Mënu fee dugal kenn kaso.
Ah, en tout cas daal En tout cas nit nee na ma. Vraiment damay wax rek.
Abdou Nguer moom lii la tàmm moom. Moom Abdou Nguer moom du waxkatu dëgg. Ndeye Khady Ndiaye boo ko xoolee sorteem boobu lu mu wax da ngay xam ne lu dëggu la wax. Femme bu digne la, femme boo xam ne waxkatu dëgg la, waaye par rapport ak Adji Sarr moom. Ndeye Khady Ndiaye boo génnee boo xoolee sotteem li mu wax, te Ndeye Khady Ndiaye ba mu dalee di wax ba tey benn version boobu moom la téye.
Gis nañ ko ci sortie bi mu def wax. Te li mu wax da ngay xam ne lii moo tegu. Kon bu demee tey ba muy laaj justice ak Adji Sarr, parce que dafa war Ndeye Khady Ndiaye, lu war la loolu, parce que boo xoolee Ndeye Khady Ndiaye ci d'après li mu dund ci tribunal bi, li mu dund, niñ ko teg mal mëne ko ak ëmbam boobu, première ëmbam bi nu mu demee ba ci deuxième ëmbam bi, yii nii yépp ni affaire bi demee, nga war a xam ne Adji Sarr dafa am loo xam ne dafa war loo li dëgganteem ak Ndeye Khady. Du wakkatu dëgg. Adji Sarr na bu toogee ba tollu fee Europe, ñu naan ay tubaab ñuy menacé ay Sénégal ak ñu naan bu ñu waxee nangam nangam, man de du ma ci noppi di ko wax jeegu duuli paraan, jeegu fenel gaan, te fu bu ñu waxee ma compal ko wax ko ay bal.
Man de Raxaale naa ci, nee naa waa man xanaa ñoom ngóone moom xanaa moom am na mu Ah, waxal rek.
Ah, man de daw ma man. Xanaa gisuñu ma. Nañ ma plainte, maa ngi leen di xaar.
Man mii ma ne leen man mii mu ne ma yow mii ci fajar bu ma ñëwaatee daal nañ ci wax. Am na fu ku ñu waxal wax fajar, am na ku ñu waxal midi, am ku ñu waxal ngoon, mais kii wax dëgg Yàlla moom tamit xanaa.
Yéen daal Adji Sarr moo toll fële di leen plainte.
Moo toll fi dañu plainte. Man de j'assume.
Ah, man tamit nag. Ah.
Moom moo fi taalum réew, moo fi def lu mu fi warul def, moo tëggee na sabar.
Yow la de.
Bu tullee ko juróom-ñaari boor. Na réglé, amul dara lu mu fi war a wax ak ku fi plainte. Yow doom yow mandat d'arrêt war laa dal, ñu war laa jël si, ñu naan dañuy plainte.
Teg la ci penc bi.
Ñu war la jël si teg la ci penc bi, nga naan da ngay plainte, koy plainte.
moo ma jaaxal Ndeye Khady Ndiaye buñ ko àtte woon ba pare.
Waaw.
Kan moo koy jox xaalis?
Ah, loolu moom xanaa moom xaw ma. Xanaa ndàmpaay ba xanaa Adji Sarr la koy attaqué, Adji Sarr koy fay.
Bien sûr.
Ndax Adji Sarr ko tuumaal. Moo ko fenal, moo ko sosal.
Kooku yoru xaalis de. Wax daa yoru xaalis.
Dem yàq ci institut li fa nekk yépp, mu dem wax fa ay sos.
Voilà Bamba, ma wax la benn affaire. Ma waxaal la fii benn affaire.
Allez-y.
Mbirum Adji Sarr. Ay sëriñ yi ci wàcc du jeex.
Wàcc mooy?
Yow kay wàcc kay, yow Bamba, wàcc mooy xoolal dem armeel ya.
Faatu fa Yàlla.
Bëri na ay sëriñ yu ci dee.
Sa waay sànq keroog nee naa la dégg naa dee ragaluma de, mais xam nga tey xam nga gàtt fan lu tax mu naqari doo fekkee moo tax.
Adji Sarr yow pour yow mën na rey kenn?
Non, dégg nga, waxuma Adji Sarr mooy rey, mais keroog dama la wax ne la am na ay règlement de compte yu nekk ci affaire bi yu xam ni nekkatul sax affaire u Adji Sarr.
Ok, d'accord.
Yaa ngi dégg? Affaire bu garaaw la de.
Tu termines rapidement ci Adji Sarr, après ñu tëj.
Affaire bu garaaw la.
Adji Sarr amul ku muy porter plainte. Jimboori yow tëddal nelaw ba yandoor.
Xam nga lan la?
Dëgg da ngay tëdd nelaw ba yandoor. Adji Sarr réew mi di ko xaar.
Wax leen wax leen yéen pour kii ñii nii man xam nga man la mooy sama problème.
ñu koy xaar pour teg ko ci penc
Mais ñii xanaa duñ leen dégluwaale.
Déggoo li ma la wax.
Waaw.
Adji Sarr penc maa ngi koy xaar, ñu war koo teg ci penc mi. Waxuma ay tribunal, waxuma police, waxuma retour de parquet. Teg ko ci penc mi, ku ne yor sa xiir.
Ah.
Xiir yi ñu dawalee fas bi, ku ne yor sa xiir, ñu capp-cappee ko.
Dinañ la woo.
Ayca.
Ku may woo?
Allez-y.
Ah, toogal rek yow.
Rendez-vous, ah. Safir FM, Ndeye Fatou Dieng, sister Ndeye Fatou, maa ngi lay nuyu, mu ngi Maroc léegi, ñoo nekkandoo woon Safir FM. Xam nga suñu yaay Aïssatou Penda aussi nekkoon na foofu Safir FM. Ndeye Fatou Dieng, merci, mu ngi lay gërëm bu baax a baax a baax a baax.